Xibaar yi ci tënk ak tiis lañ koy doore, Cheikh Tidiane Diaw, ak génnub àdduna maire bu Fann Point E Amitié di Pala Samb.
Xibaar bi nag, démb ci dibéer gi lañu ko yëg. Moom Pala Samb génn àdduna ginnaaw ba mu amee malaise ca këram. Moom Pala Samb nekkoon fii lu ñuy wax pur produit du Parti socialiste bi nga xamee ni occupé woon na fa sax poste trésorier. Ñu xamoon ko lool tamit ci coalition Taxaw Ndakaaru. Moom nag moom moo génn àdduna démb ci dibeer gi la ñu yëg faatoom. Ci wàllu politique, feuilleton politico-judiciaire ak ay vague arrestation yi nga xam ne ñi ngi koy nemmeeku jamono yi fii ci Sénégal, ginnaaw manifestation yi nga xamee ni moom moo amoon ci semaine bi ñu génn, mardi, mercredi ak jeudi. Kii di Cheikh Omar Diagne moom ma nga garde à vue ginnaaw ba ñu ko wóoloo démb fële ca Division des investigations criminelles. Moom mi nga xam ne ci association Sàmm Jikko Yi la bokk. Ca àllarba bee passé dafa doon woo askan wi ñu wéyal seeni droit résistance comme ni leen ko constitution bi maye ci ay waxam. Abdou Karim Gueye moom tamit jamono ji ma nga garde à vue. Moom dañu ko jàpp ndaxte dañu jàpp ni dafa doon woote insurrection, appel à la violence contre les institutions ak tamit li ñuy woowee atteinte à la sûreté de l'État. Professeur Mary Teuw Niane moom mi fi nekkoon ci ay jamono recteur bu université bu Saint-Louis ak ministère de l'enseignement supérieur, ministre de l'enseignement supérieur, moom dina fësal candidature am ci élection présidentielle bu 2024. Moom tey ji la koy def. Dañuy wax ci weeru koor bi ak CONACOC, maanaam Commission d'observation croissant lunaire. Ñoom nee nañu séntu bu njëkk bi ci waajal weeru koor bi dinañu ko amal ci àllarba ji lay doon. Suñu ko gisee bés boobu nag, ci alxames bi lañuy amal bés bu njëkk ci weeru koor bi. Naata ñu jeexalee ko ak gune gi nga xamee ni moom 19 at la am, fële ca Potou, nekk ca Louga. Moom fa la faatu ndaxte dafa lab. Suñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu jëlee ci Seneweb, moom 52e compagnie des sapeurs pompiers bu Louga, ñoom dem nañ fa sax di ko jéem a repêcher, waaye gisuñu corps bi, ba tax recherche yi dinañu ko wéyal tey ji ci altine ji, soxna Naata.
Laataa ñoo dem ci inter bi, Cheikh, mu mel ni li nga doon sàkku ñëw na, Ligue 1 bi, classement yi.
Waaw, Ligue 1, classement, tableau ba ngook déjà, tableau résultat 14e journée ak Jaraaf nga xamee ni dafa dem fekki Sonacos daan ko 1 bal ci dara. Jàmbaar daan Dakar Sacré-Cœur 1 bal ci dara. AS Douanes Teungueth FC dañoo tembo 0 but partout. Génération Foot dalal AS Pikine daan ko 2 bal ci dara. Beneen jogante di US Gorée daan Linguère bu Saint-Louis 2 bal ci dara. Guédiawaye Football Club ak Stade de Mbour, voilà, moom jël bàyyi na match yi dem ci classement bi. Ñu jaaxale rek Guédiawaye Football Club, Stade de Mbour, ku nekk dafa dugal benn bal. CNEPS ak Casa Sports moom dañu ko dàq ndaxte ba léegi CNEPS moom seeni mbir leeragul, problème ya ma nga fay wëy ba léegi. Classement bi nag, Jàmbaar moom moo nekk ci boppu classement bi ak 27 poñ. Guédiawaye FC topp ci ak 25 poñ. Casa Sports nekk ci ñetteelu place bi ak 25 poñ. Ba tableau nag jamono ji su championnat bi yemoon fii, Linguère ak 12 points, CNEPS Excellence ak 4 points, ñoom ñooy wàcc deuxième division.
Am na ay match en moins, non?
Ay match retard, je pense que am nañ ci ñett.
AS Pikine fu mu féete, Chérif?
Waaw, gisoo classement bi, 11e.
Non, match démb bi lay wax, match démb bi lay wax.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane.
Tandus gagné démb.
Bu 8 heures jotee dinañ ko.